Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daara yi, ñi ngi fas yéene ànd ak yéen ci suñu bind bu njëkk ci nu ñuy liifantoo, te mooy ijji, mën a xàmmee araf yi ba nga xam ni boo yoree sa kaamilu alquran da nga mën a jàng, maanaam nooy mën a liire alquran liir bu mucc ayib. Kon tey ci première année daara moderne, muy at bi njëkk ci daara alquran yi ñuy tuddee daara moderne, ki ciy ànd ak yéen di seen mbokkum daara Sëriñ Mor Sarr, jiite itam daara. Kon tey suñu jubluwaay ci bind bu njëkk bi mooy nga xool araf yi ñu fas yéene ànd ak yow, nga xàmmee ko bu baax a baax. Ijji bokkut ak njàngum alquran nga xam ne da ngay mokkal di tari. Ijji da nga mokkal gaa di tari, waaye tari bi mooy xàmmee. Dafa am lu ñuy tuddee njàngum gumba. Mën a tari rek te li ngay tari bu ñu la ko wanee doo ko xam. Lii nag mooy tax ba nga mucc ci loolu. Buñ la doon jox misaal, doomu aadama yi ñépp ay nit lañu, waaye kenn ku nekk da nga am tur woo xam ni moom lañ lay wooyee pour ñu xam ni yow yaay diw. Nit kooku itam dafay sol ay yére, léeg-léeg mu sol lu mel ni tubéy wala mbubb wala mbaxane, léeg-léeg mu sol ñaari tubéy wala ñaari mbubb. Loolu mooy masque yi. Léeg-léeg mu am benn masque ci kaw, benn masque ci suuf, ñaari masque. Bu ko defee loolu looy xàmmee la. Kon nga bàyyi ci xel bu baax a baax. Suñu jubluwaay tey ci bind bu njëkk bi mooy nga xàmmee araf yii, muy alif, baa, taa, saa, jiim, xaa, xoo. Aywa, kon xool leen bu baax te déglu ma bu baax. Waaw, xaraf bu ne itam dafa am nuñ koy tuddee, nga xam ni araf bi nii la tudd. Léegi ya ca soqeekoo yépp même araf yi ñooy bokk tur. Man ni ma ko waxe woon rek, mbubb yi ñuy sol ñooy wuute. Kon xoolal bu baax te bàyyi xel ci li ñuy tuddee maxaarijul xuruuf, maanaam xaraf bu ne niñ koy jànge. Loolu dafa am solo ci langue yépp, ci kàllaama yépp, muy français, anglais, arabe. Ci arabe buñ la ci doon jox misaal rek, xam nga doomu aadama xamalut boppam dara, mënalut boppam dara. Tey mën na laa jox benn rendez-vous ni la insha Allah suba ci 3 waxtu bu 3 heures jotee, mooy 15 heures, danaa fa ñëw. Mooy bu neexee Yàlla, bu soobee suñu boroom. Insha Allah, yaa ngi déglu sha. Léegi nag bu nee insha Allah, insha, yaa ngi dégg insha Allah, bu subaa danaa fa ñëw. Léegi loolu mi ngi naan bu naqaree Yàlla. Te gis nga li leen wuute la mooy fi nga waroon wax sha ak fi nga waxee saa. Sha, saa. Kon dafa am solo lool lool xaraf bu ne ngay wax ko niñ ko war a waxee, niñ koy prononcé, nga góorgóorlu ci bu baax, tàggatu ci bu baax. Bul jàpp ne dafa jafe rek, man mag laa, lii mënuma ko. Gone ak mag ñoo ci yem. Boo ci tàggatoo def ci yitte rek day mujj yomb. Doomu aadama léppam lool la, lépp looy commencé rek soo ko mënut day jafe ci yow, mais boo góorgóorloo rek day daal di mujj yomb. Kon déglul bu baax te xool. Aywa, muy yéen donga yi jàkkaarloog man. Aywa, alif, baa, Taa, thaa, alif, baa, taa, thaa, alif, baa, taa, thaa. Aywa. Xoolal bu baax te déglu bu baax. Jiim, xaa, xoo, jiim, xaa, xoo, jiim, xaa, xoo. Aywa. Aywa, xool leen bu baax ci li ma doon jàng sànq. Fii dañoo bëgg nga xool araf yi bu baax, xàmmee ko. Bu nekkee ci commencement baat bi, ak bu nekkee ci digg baat bi, ak bu nekkee ci bindu baat bi, ci mujjantalu baat bi, même araf bi la, mais écriture bi mooy niñ koy binde mooy wuute. Waaw. Kon fii yéen a war a wax ma dégg. Gis nga ko, araf yi yii jàngoon nañ alif, ba, taa, saa, jàngaat jiim, xaa, xoo. Léegi nag moom lañ leen indil nii pour ngeen xool ko bu baax, xàmmee ko. Waaw, léegi mën naa leen cee jaaral benn yoon rek pour ngeen bàyyi ci xel bu baax. Alif, gis nga ni muy mel, alif. Day mel ni benn yat wu taxaw rek, da nga koy xool baax nga xàmmee ko. Gis nga baa bu nekkee ci njëlbeenu baat bi, ci commencement baat bi, gis nga niñ ko bindee, cat bi muy am ak benn tomb ci suuf. Taa tamit noonu la, ñaari tomb lay am ci kaw, gis nga ko ak niñ ko bindee. Saa, ñetti tomb lay am ci kaw, gis nga niñ ko bindee. Nga ñëwaat alif, gis nga ko, bu dee dafay nekk ci diggu baat bi itam, gis nga niñ ko bindee, amul ak soppeeku. Nga ñëw baa, gis nga baa bu njëkk bi ak baa bi wuute na, am na benn cat fële, amaat benn cat fii, mais gis nga ba tey benn tomb lay am ci suuf. Taa, ba tey ñaari tomb yi newoon ci kaw moo ci nekk, mais gis nga niñ ko bindee. Saa, ba tey ñetti tomb yi mu amoon moom la am ba tey, mais gis nga niñ ko bindee, ni mu wuutee ak bu njëkk bi. Nga ñëwaat alif, bu nekkee ci mujjantalu baat bi, gis nga fii am na ak wuute ak yi jiitu woon. Baa, boo xoolee ba tey même tomb bi la ci suuf, benn tomb, mais gis nga ba tey wuute na. Taa, gis nga ñaari tomb yi ba tey, mais niñ ko bindee wuute na. Saa, ba tey ñetti tomb yaa ngi noonu ci kaw, mais ba tey bind bi wuute na. Kon mi ngi nii. Lii nag da nga koy xool xàmmee ko ba foo gis téere boo yor wala tabla buñ ko bind rek nga xam ni baa ba ma jàngoon wala taa ba ma jàngoon wala alif bu ma jàngoon mi ngi nii, nga xam ni da nga koy xas xàmmee mu jeex. Du looy mokkal tari, waaye looy xool xàmmee la. Aywa, kon wax leen ma dégg. Waaw, wax leen ma dégg. Naa wala ma tànn ci kenn mu wax ma dégg. Tey maa ngi tànn benn ndongo bu ñuy wax Mouhamed Lamine Mbodj. Acca, waxal ma dégg. Yéen ñi ci des déglu leen bu baax li muy wax. Aywa. Aywa. Saa. Kenn du wax saa, kenn du wax saa. Saa. Boo xoolee gis nga sama catu làmmiñ wi ni muy génne as ngelaw su woyof. Saa, Saa, ngelaw su woyof mooy génn. Saa, boo nee saa rek baaxut. Saa, saa. Aha, continuel. Aywa. Taa na leer taa. Am na beneen araf wuy ñëw woo xam ni mook bii bokk nuñ leen di bindee, mais boobu kenn du wax taa. Too, too. Kon fii doo wax too, mais taa, taa, da nga koy sewal. Taa. Aywa, continuel. Macha allah, macha allah, barakallahu fiik ya Muhammad. Kon na ngeen ci bàyyi xel yéen ñi des. Aywa. Waaw, ba tey xool leen bu baax bii ma jaaral leen ci benn yoon rek. Kon bi ko jiitu woon ci alif ba ta sa, bu nekkee ci njëlbeenu baat bi wala ci digg bi wala ci mujj gi, même niñ koy jànge ñooy bokk, mais mbind mi rek mooy mbindin mi mooy wuute. Aywa, déglu leen, xool leen bu baax ndax ngeen xàmmee ko. Jiim, xaa, xoo. Bañ a wax jiim. Am na ñoo xam ni jiim lañu wax, jiim, jiim. Jiim, jiim, xaa, xaa, xaa. Doo wax a xaa. Gis nga xoo foofu doo wax xaa wala nga ni xoo, mais xoo, xoo, xoo. Ngeen bàyyi ci xel bu baax. Xoolal bu nekkee ci digg bi ni muy mel. Jiim, xaa, xoo, jiim. Bu nekkee ci mujjantalu baat bi. Jiim, xaa, xoo. Aywa, kon wax leen ma dégg. Wala Muhammad mi waxoon sànq na waxaat ma dégg. Yéen ñi ci des ngeen xool ko bu baax te déglu ni mu koy waxee. Aywa, bismillah. Aywa, jiim. Na leer. Aywa. Macha allah. Ngeen bàyyi xel bu baax li ma leen di wax. Waaw, macha allah. Aywa. Kon fii nag daanaka mënees naa wax ni tari la. Fii dañ koo jaxase. Boo xoolee araf bi njëkkoon a jàng mooy alif. Fii alif jiituwu fi. Liñ fi def nii yépp jàngoon nga ko. Léegi dangay wax ma dégg. Waaw, buñ noppee dañ koy jaxase comme nii. Waaw, bu ko defee loolu mooy nekk tari bi. Waaw, foo gis rek ñu am luñ ciy junj rek nga daal di wax araf boobu ma dégg. Aywa, araf bi njëkk lan la? Baa. Aywa. Macha allah, mu ngoog. Aywa, ñu jàll ci bi ci des. Aywa, xool leen bu baax. Fii it dañ koo jaxase. Da ngay tari, da ngeen di tari. Aywa, waxal ma dégg. Araf bu njëkk bi ban la? Aha, waaw. Macha allah, gis nga jiim bu nekkee ci mujjantalu baat bi ni muy mel. Yaa ngi xool baax.
Xaa, xaa. Macha Allah, macha Allah, tabaarakallah. Léegi nag yéen ñëpp na ngeen jël seen bic ak seen kaye. Kenn ku nekk na xool li jàppandi ci moom rek, big wala kaye, wala bu dee fi nga nekk àlliwa ak xalima ak daa moo jàppandi ci yow nga jël ko, wala bu fekkee craie ak ardoise moo jàppandi ci yow nga jël ko. Gis nga araf yi nga jàngoon: alif, baa, taa, saa. Gis nga diggante ñaari tomb yiñ def, da ngay jël alif nga xool ni mu mel nga bind ko foofu ci diggante ñaari tomb yi. Kon boo xoolee fii ligne bu njëkk bi muy bind bu njëkk bi, foofu war nga koo bind ñetti yoon lu mu néew néew. Nga ñëw ci baayit nga def ko noonu, nga jël diggante ñaari tomb yi moom it nga xool bu baax niñ ko bindee ci ñaari cet yi, cet bu njëkk bi, cet bu mujj bi ak tomb bi ni mu nekkee ci suuf, nga bind ko ni mu rafete noonu, nga fexe bind bind bu mel noonu, bindin bu mel noonu. Nga jëlaat taayit nga def ko noonu, nga jël saa nga def ko noonu. Waaw, parce que da ngay boole jàng ak jàng mën a liir, waaw, mën a liifantu, waaye nga jàngaale itam teel a commencé jàng nu ñuy bindee. Xaraf bu ne nga xam niñ koy waxe, xam niñ koy bindee. Aywa, xool leen bii itam moom it ngeen bind ko kon niñ leen ko waxee woon ci bee rek. Ngeen jël seen kay ak seen bic wala la jàppandi ci yéen rek. Xoolal jiim ni mu mel, maanaam niñ ko def, cat bi commencé nii def nii def nii, ñu daal def benn tomb ci suuf. Nga xool xaa ni mu def nii def nii, amul benn tomb. Nga xool xoo ni mu def nii, am benn tomb ci kaw. Boo xoolee ñoom ñetti araf yi yépp ñoo bokk nuñ ko bindee. Lu leen wuutale mooy jiim dafa am benn tomb ci suuf, xoo am benn tomb ci kaw, xaa amul tomb. Maanaam xaa daal moom solut yére, yaramu neen la def. Kon da nga koy xool bu baax xàmmee ko. Lii boo ko liñ la wax boo ci bàyyee xel bind ko rek da nga koy daal di xàmmee mu jeex. Foo ko gisee te ñu bind ko rek da nga koy daal di xam ni lii mooy jiim, lii mooy xaa, lii mooy xoo. Aywa, ngeen bind ko mbindin mu rafet. Aywa, léegi-léegi nag boo déggee kuy jàng naan alifun, baaun, taaun, thaaun, jiimun, xaaun, xooun, am na ñuy jànge noonu. Bu boobaat bu mu la jaaxal, mooy alif. Bu nee alifun mooy alif bi nga jàngoon rek, bu nee baaun mooy baa bi nga jàngoon rek. Comme loolu it nga bàyyi ci xel, bul dégg kuy jàng alifun baaun rek nga ni kii ni muy jànge baaxut wala day yàq niñ koy jànge. Mais méthode bii nii mooy li gën a wér, mooy li gën a baax. Alif, baa, taa, saa, jiim, xaa, xoo. Ma sha Allah, ma sha Allah. Barakallahu fikum. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ma sha Allah, yal na Yàlla defal leen tawfiq te defal ñu ko.